Jërëjëf mbokki MPROD TV, mbokk yi, toog nañ presque ay weer gisuñ Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese génn ci internet bi. Xale yi jamono ji boobu ba léegi ñu ngi koy taf ci internet bi di ko wax lu leen neex. Mais Bassirou Diomaye Faye nekk cinquième président, sëñ bi ne ma génnuma woon wax, waaye tey dana am lu ma wax adressé ko Sénégalais yi. Ginnaaw bi Diomaye jotee ci nguur gi mook Sonko, général Moussa Fall bu gendarmerie nee na ma am na wax joo xamante ni dinaa ko wax jëmale ko ci moom. Dinaa ko laaj jan wax lay wax général Moussa Fall. Waa Pastef bu kenn waxee ci Diomaye dañ lay defal 72 heures di la taf. 72 heures waa Pastef tamit nee na ma am na wax ju ma ci war a wax. Nee na ma tey ma wax la sóoratul Mariama tamit yan njariñ ñoo ci nekk. Sëñ Moussa nee na ma am naa loo xamante ni su ma ko waxee tey, bu fekkee nit ki dafa am cardiaque bay boobu mu macc suukar te xam ne mën na faa jaaree ñàkk bakkanam. Wax jooju jan wax la? Mbokk yi, l'heure est grave. Tey am na lu sëñ bi nar, danañ ci dugg andi ci ay leeral parce que gaynde mer la fanaanoo. Yàlla kese ñu bàyyi la nga nuyoo mbokki MPROD, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin, amin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna bi yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm fooy mën a ne. Damay faral di wax ne bul Yàlla dimbalee sa dund nga mos a jàng benn faatihatul kitaab bu Yàlla gërëm ci sa àdduna, boo sañoon képp ku Yàlla bind ba mu bindee suñu maam Aadama ba kerek ba wal buftu ga, ñëpp jàmm la ñu am. Man mën naa xam mosuma jàng saatu fatiha gu Yàlla nangu, waaye am naa benn code bu may téye Yàlla. Man téye gi ma ko téye mooy dama naan ko: Yàlla, bala maa jàng fatiha gi, maa ngi lay ñaan ba nga yónnee yént Yàlla Adama ak tey, mboolem ku mos a jàng saatul fatiha yi nga nangu lam nga nangu ko, maa ngi lay abul lamiñ woo jàng saatul fatiha yi, yéene ko sa xeet wi ñëpp am jàmm. Moo tax damay ñaan Yàlla ñëpp am jàmm. Yàlla ñëpp am jàmm. Bu ñëpp amee jàmm, ku am jàmm ku nekk, Yàlla nga ko bokk ak seen njaboot. Ku sa njaboot nekk gune, jamono bu ñuy am sët am sëtaat, Yàlla nga ko fekkee. Gudd fan baax na de. Yàlla na Yàlla defal ñëpp ñu gudd fan. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke hadratu ilaahiya, malakut, jabaroot, hahut ak lahut, lépp Yàlla ci juróomi pays yooyu lañ ko waxtaanee ba noppi doo ko wàccee ci kaw suuf. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Sëñ bi, tey fi ñuy njëkkee waxtaane mooy absenté gi nga absenté, toog lu yàgg génnoo ci internet. Dëkk bi coow li bëri, am Moustapha Dramé andi Yàlla kese, am Diomaye Faye andi Sonko, am Pastef andi Macky Sall, nga ne tekk rek toog jàpp sa njàmbur. Tey Diomaye mooy président Sénégal, nga toog ba jàgg ne ma kaay ma am lu ma leeral Sénégal lay. Sëñ bi, lan moo waraloon absenté bi?
Absenté gi bokk na ci sant Yàlla rek, di julli ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Sénégal, boo bëggee lépp lu xew nga joxe ci sa avis, man dama xam ban waxtu ngay jaamu Yàlla. Réew moo xam ne ñëpp dem lañu te kay mëntu demu kenn, réew moo xam ne ñëpp ay waxkat lañu, ay analyse kat lañu, te kenn mënut faa wax ba am dëgg. Léeg-léeg noppi ne tekk di xool nit ñi ñoo ñan, dafay ëpp sax doole jaamu Yàlla. Yàlla dimbale na ma ma toog ab diir di seet nit ñi. Xam nga man dama sant Yàlla. Damay faral di wax ne ba ma Yàlla bindee léegi, Yàlla mosuma teg naqar. Ba ma Yàlla bindee léegi, mbindeef bu Yàlla bind mosul wax wala mu jëf lu ma naqari. Maanaam li Yàlla mënut, man li Yàlla mënut. Xam nga dañ naan téere yi naan xam ne Yàlla mënut. Li moom Yàlla li mënul mooy fexe fexe ba dogal lu ma naqari, moom mënul ko. Yàlla mënul fexe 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 ba mbindaa fo mi kenn def ab bu ma naqari, mënul ne. Ndax mu tax? Gis nga, jeex takk ci Yàlla, jeex takk ci Yàlla. Loolu du jàmm Yàlla ko may, loolu jagle la, Yàlla ko jagle. Man Yàlla ma jagle loolu. Ay dégg.
Waaw.
Xam nga, bu lu Yàlla dimbalee nga def bàkkaar.
Waaw.
Bàkkaar bi concerne la yow ak Yàlla. Doomu aadama bu ci dugg rek dafa riire Yàlla. Alaaji dégg?
Waaw.
Fen, képp ku ko def, Yàlla nee na la li solution yi mooy nga tub jégalu ma. Waxul jégalu benn doomu aadama de.
Waaw.
Te benn doomu aadama amul maqaama ne da ngay vaar nit ci ay fenam. Parce que loolu mbiru Yàlla la, Yàlla ko téye loxoom. Kenn ku ne la nga wax la nga jëf mu ngi ko téye, bis jot mu tegal la ko.
Dëgg la.
Léegi ku jóg nag bëgg a régler mbir mi. Waaw, léegi boobaa yow ya nga bëgg a taxaw place Yàlla. Te laa ngi dégg.
Waaw.
Bu ñu defoon Diamniadio pont, ne ku mësul fen kay traversé.
Waaw.
Ku mësul njaaloo kay traversé. Ku jéggi ma jéggi.
Wax nga dëgg de.
Bay TikTokeur nañ ko partage li mu wax nii, dama ne.
Waaw.
Diamniadio bu nekkoon pont.
Waaw.
Ñu ne ku mësul fen kaay jéggi.
Waaw.
Danaa jéggi, ndax même bu fekkee mos naa fen, toog naa jéggalu Yàlla.
Allahu akbar.
Te rafet naa jot na jégal na ma. Kon damay jéggi. Bu ne ku mosul njaaloo kaay jéggi. Barke Alquran, ku jéggi ma jéggi. Dëkk bi ñaar ñee fi nekk Sénégal.
Waaw.
99% ku fenul yaa ngi njaaloo.
Waaw.
Te bàkkaaru njaaloo moo gën naqadi tuub bàkkaaru fen.
Allahu akbar.
Waaye nooy nekkee njaalokat? Yow wóor na la ne Moustapha Dramé yaa ngi koy vaar ci ay fen. Te yow boo defee vidéo ba noppi, bu jigéen ñëwee ngeen ànd mooy Yàlla.
Dafa am ñuy def loolu.
Waaw, mais fii Sénégal loolu fi ne exemple.
Allahu akbar.
Kon kenn ku nekk sa bopp war na laa doy. Ñëpp nag war nañoo roy Omar Ibnu Xataab. Omar Ibnu Xataab bi mu nekkee xalifa Rasulullahi, daan bàyyi ba guddi jot muy wër nit ñi. Kenn ku ne muy xool ni ngay fanaanoo sa kër ci xeetu ñaawteef, mu bàyyi loola ko. Dafa mos a dem ba ci benn kër, benn guddi jot muy wër, fekk benn waaye ci biir néegam, waa jaa ngi naan sàngara bay màndi. Naan nii yéex naa naan, su ma yëgoon teel naan sàngara. Xool ñu Xataab jékki-jékki rek ñëw rek pël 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 bunt bi, pël fenêtre am bi. Ne ko walaa jàpp naa la ngay naan sàngara. Waaye ne ko maa tey. Omar ne ko da nga dof. Man Omar ibn Xataab ma fekk la ngay naan sàngara moo nga ne maa tey.
Waaw.
Mu ne ko man damaa naan sàngara, Yàlla laa tooñ, te sama biir nekk laa naan sàngara. Waaye yow mi Yàlla ne wa atul buyuuta min abwaabihaa, ba ngeen dugg ci ne day jaati bunt, yow nga fii sama fenêtre. Man benn bakkaar la def. Yow Omar, mu ne ko Omar, yow def nga ñetti bakkaar.
Wallaay wallaay.
Beneen mu ne ko yow jaar ngi si fenêtre bi, Yàlla tere la ko. Am nga benn bakkaar. Waaw, lu Yàlla wax: yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum.
Waaw.
Yéen jullit ñi, bu ngeen di dem ci kër jullit ñi, di leen yëglu, ndax même bu ñu nekkee seen biir néeg, lu ñu nëbbu Yàlla wala luy nëbbu doomu aadama yi ci waxin, ñu mën koo bàyyi bala ngeen ci teg bët.
Waaw. Dëgg la.
Xamal na ko ñaar, wax nga dëgg de. Mu ne ko waaw, Yàlla war si Alquran ne wala tajassasu. Waaw, wala tajassasu nag bu Yàlla waxee, kon yow guddi jot, man ma nekk sama biir néeg di suturlu, nga di ma déranger.
Waaw.
Omar sukk ci suuf di fon tànk bi ne ko maa ngi jéggalu, waaye li yéen bakkaar bi nekk sa diggante Yàlla la. Waa ji ne ko bis ni ngi tey bàyyi naa naan sàngara ndax sa oyof bi nga nangoo rek dëgg di nga yëg ne bàkkaar bi ma def sama diggante Yàlla la. Gis nga kooku ni mu def ba bàyyi bàkkaar, ni mu def ba bàyyi naan sàngara.
Wallaay wallaay.
Sénégal ñëpp dañoo war a roy Omar Ibnu Xattaab. Bàkkaar bu ne diggante ma Yàlla, yoonu doomu aadama nekkut ci.
Dëgg la.
Beneen bu sopp nag, boo toogee nag tekk, da ngay xam nit ñi seen yéene lan la, nit ñi seen yéene. Dégg na lu ne alaaji dégg.
Dëgg la.
Moustapha Dramé torox na, dem na Saloum, bàyyi na, bàyyi na. Moustapha Dramé nii, man daal, man gars yi soxla sama vaar de. Dégg xam nga lu ñu soxla ci man.
Waaw.
Ñett.
Waaw.
Am sama taatu neen bu ma simee ko nu dung. Nel benn.
Benn.
Ma dof wala ma dee. Barke Alquraanu Karim. Kuy dëgg te dëggu, xam nga ne ñii niñ may def temps yi passé, seen yéene ci man duut ma dund.
Kon Sénégalais baaxul.
Te yeneen bi nee na kenn ci yéen jullitam du mat lu duhul ne nit ñi dañuy mucc seen làmmiñ yi ak seen i cër. Man mucc ba ci seen làmmiñ yi. Te man waxuma kenn, man sama bopp laa wax.
Dëgg la.
Alaaji dégg, man militaire du victime issue. Militaire buy dund naqar, on s'en fout.
Man bokk naa si ñu gën a sonn fi Sénégal. Te mosuma jooy, mosuma wallu, mosuma nekk di wax ay détails. Man dëkk naa sama koñ. Guddi jot, ay nit ñëw. Wekki sama pneu oto. Ba mu set ñu bàyyi. 4 heures du matin ma war a dem dëj Saalum. Bi ma yéegee autoroute péage bi, mooy borom Patte d'Oie, xam nga fa yaa ngi ko jël. Tuuti rek ma dégg daal lu mel ni dafa am lu ma Yàlla di yankanal na ma dëppal. Ma jël bu Pikine bi wàccaat dëkk dugg. Gis nga bi mu ñëwaat bay dugg Patte d'Oie ba tollu Patte d'Oie. Billaahi, sama ñaari pneu oto yëpp wadd, oto bi na mbàpp, Mercedes.
Maanaam roue yi lañ wekki.
Lañ wekki.
Nit ñee bon.
Xam nga buñ ko wekkee ba mu yoxam. Ñu bàyyi, mën ngaa daw ak moom. Mais xam nga loolu, boo jëlee péage bi daw saa nangam, da ngay këpp. Te loolu def nañ ma ko ñaari yoon. Te barki Alxuraan, bu si nekk am na vidéo, am na photo, am na preuve. Te ay nit fekkee nañ ko. Benn bés toog bul xam ñaata jigéen la ñuy yónni ci man pour ñu fexe rek jot ci man, maanaam am sama tenue yi. Moo tax maa leen di sant. Même bu fekkoon njaaloo kan laa moom, jamono ji dootoo mën a njaaloo, ndax xam naa ne moom man la gaa di wër. Kon sant naa képp kuy fexe ci man safaan wa ba man dinaa fexe toog benn pala bañ a njaaloo.
Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese, li nga wax ni daf maa dugal ci kon nit ki buy dund faa mu am kaaraange.
Nit biy dund foo nga am kaaraange. Te wàll naa ko ci Alxuraanu kay ma réew mi ñu si ëpp kaaraange ci laa bokk. Wax ji bëri na de. Mais la may toroxloo, lay tax ma bay Saalum ndax ñàkk, lay tax ma ne bëri dee. Loolu du nekk hasard de. Ndax nit yëpp ma fit ba mën a laal mystique bu ma ñëmut a laal. Nit yëpp ma fit ba mën a sacrifier ci àdduna lu tax mucc. Nit yëpp ma fit ba sama bakkan bii ma may dem fee di tëdd barsàq, di leen bàyyi fii ngeen ko ne di wax. Te fii Sénégal fii, ku fi dee perte nga.
Dëgg la.
Mbiru Bassirou Diomaye Faye, cinquième président. Yaa gis ku ci fenut?
Waaw, man nag loolu jaaxal na ma.
Xam nga mbiru Bassirou Diomaye Faye dafa saf mbiru yeneen. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Bassirou Diomaye Faye. Yal na Yàlla yonke na liggéeyam ba lépp yowén ak ñi bokkat gouvernement bi. Te pourtant man dégg man yàgg naa wax si Diomaye Faye lu baax. Vidéo bi ñu fi defoon fii bi ñu waaye jàpp Ousmane Sonko ne leen Bassirou Diomaye Faye nañ ko bàyyi mu génn. Bassirou Diomaye Faye ñëpp ko bëgg, amul noonu. Médoune, vidéo boobu da nga koy teg nit ñi seetaan ko. Mais nit ñi buñ dëggu woon, buñ tegee ci nit ki lu bon, nañu xool safaano ñu teg ci lu baax. Mais lu baaxu nit ñorul leen, moo tax ñoom duñu Yàlla. Xam nga man Sénégalais buñ joxoon Yàlla yomal xiyaam, buñ ne bëri teg te dekk kanamu Yàlla, ma xool xam ne Sénégalais ñoo Yàlla. Man damay jël soo mbuus dem safara, du ma xaar sax ñu atte. Waaye heureusement man ak ñoom ëllëg yomal xiyaam fuñ jublu fa. Médoune, vidéo bii ma waxoon ci Bassirou Diomaye Faye, tegal ma ko ñu seetaan ko.
Kon ñu seetaan loolu te dellusiwaat yeggale émission bi.
Pastef mi, képp kuñ jàpp ñu bàyyi la nga ñibbi. Bassirou Diomaye Faye, gëwuma ne am na Sénégalais bu ko bañ. Parce que ci yar, ci xam-xam, ci teey ak ci yiw. Bassirou Diomaye Faye, gëm nga ne am na Sénégalais bu ko bañ? Amul. Ousmane Sonko, képp ku jigéen di jur fii ci réew mi, ba ngaa jur guerrier, jàmbaar, gentleman ban Sonko.
Bi tamit yàgg na.
Parce que ñoom lu baax ñorul lañ. Moo tax jamono bu ñu jógee di yàqal ñu ngi ko defaral. Alaaji dégg naa sax benn waay di ko wax, am na ku ma veer dem na ci benn waay expliqué ko ndeysaan li ma gars yi defal nii. Gis nga 72 heures Pastef fii, képp kuñ ko defati, ma la wax solution. Jëla vidéo yëpp nga yóbbu ko ambassade, bu la neex nga ñaan visa, dañ la koy may.
Lay wax ni.
Barke Alxuraan, fi ni ku bëgg am visa rek attaqual Diomaye Faye wala Ousmane Sonko. Bu la booy ñëwee 2 fan, jël la vidéo yëpp yóbbu ko ambassade, ba dee ñu may la. Dañ lay may. Tubaab bi xam nañ xaq ak yelleef doomu aadama, moo tax Yàlla dafa waroon changer stratégie bi. Alaa ngi dégg.
Waaw.
Bassirou Diomaye Faye bi Yàlla programme pour def ko cinquième président, képp kuy njabarkat Yàlla dala ko nëbbu. Képp kuy kilifa diine ngay listixaar sax, Yàlla dala ko nëbbu. Képp kuy jinne Ngay am jinne ju la informé, Yàlla dala ko nëbbu. La Yàlla defoon ba mu préparé yi dama salaam salaam. Préparé yi dama salaam ba noppi kase xasamaanu ñetteel. Ne jinne yi du leen ko romb. Képp kuy buxaabakat, képp kuy listixaar màkk, doo daa gis dara ci lu xew ci kaw ci kaw. Yaa loolu def ci mbiru Diomaye Faye. Bi ko Yàlla programme ba si Diomaye Faye, mën nga dégg manifestation bi am ñu ne Diomaye Faye la ñuy xeexal pour mu bokk ci élection yi? Mos nga dégg kuñ jàpp ndax Diomaye Faye nangam? Kenn xeexalu ko, kenn manifesté ko, ñëpp Sonko lañ doon xeexal. Moo tax képp ku ci mosal li saxee wala nga wax ci, mais da ngaa fen.
Dëgg la.
Ñëpp.
Wax dëgg.
Ku ci wax loo xamul nag, tekkiwul ne yow en personne da nga teg ko dara ci Yàlla. Mais Yàlla la bëgg yemale, xamal ne la yemale ci li nga am ak li ma la may. Faqat. Boo ko rombee ne loo ci ko bëgg ngar ko.
Wax dëgg de.
Dégg nga?
Waaw.
Alaaji dégg.
Waaw.
Su ma jógee foofu, ma wax la benn baay bu ñuy wax Général Moussa Fall.
Fii bëgg naa nga dugg fi, mais sëñ bi dafa am lu am solo loo bëgg naa nga dugg fa, ñu soog a dugg ci général Moussa Fall. Sóoratu Mariama nekk na loo xamante ni tey bëggoon naa nga am loo ñu ci leeral ndax nga ne li ci nekk.
Bëgguma di wax sax ci ay affaire alxuraan, nit ñi alxuraan ñoru leen. Su ma toogoon fii attaqué benn waaye suba ñoo ñëpp ñu jël ko taf ko. Hee, révélation nangam. Yàlla ñoru leen. Yéen tamit ñoru leen. Ndax man ku fen ni ñu lay vaaree. Yitte bi ñuy def ci vaar la. Buñ ko defoon ci xutba yi imaam di xutba ci minbar yi ajuma, l'islam ji yaatu, kenn dootu moytu Yàlla. Mais kan nga gis rek mu am yitte ci lenn ponk l'islam, yaatal ko ni ñu jot ci bu jàmm si Yàlla, nit ñi soxla sa tiyaaba. Xas ab gor taf ko saaw ko ndey ngir nit ku nekk Europe yónnee ko xaalis mu bénéfice wu ci, moo leen gënal taf benn masala shariha mu yokk. Xanaa xam nga loolu dem na ba ci ay ustaas ak imam. Xam na ustaas yoo xam ne
Waaw.
boo fenee vidéo yi lay jël di ko dugal ci seen groupe WhatsApp yi. Ñenn ñi sax ay groupe ay sëñ daara di ko dugal seen groupe seen daara yi. Te pourtant seen dars yi ñu jox ci daara yi, buñ ci doon def yitte di ko tasaaree noonu, barki alquranu karim, ku jàngutoon ku ne mën nga jàng. Moo tax ma am na benn ustaas bu nekk Kaolack, moom rek laa naw ci mboolem ustaas yi fi Sénégal sëñ daara yi jàngale.
Waaw.
Mooy ustaas Moussa Diagne. Kooku dama koy topp ci fépp. Parce que nit ñun xam nañ ko ragal Yàlla. Ah, Oustaz Makhtar Diagne xam nga ko de, Oustaz Makhtar Diagne.
Xam naa ko ba.
Oustaz di nga xam na ko. Borom xam-xam bu mag la dëkk Kaolack. Moom xamut ma. Waaye man damay jàng ci moom, ci ay téeréem yoo xam ne nii bu ko nit ñi enregistré tasaare ko, ma jot ci, jàng ci, gindeeku ci, ñu ngi ko ñaan Yàlla fay ko ko. Waaye léegi nag nit ñi loolu ñu def noonu duñ yitte jooju duñ ko def ci diine ji nit ñi mën a jëriñu. Sootu Mariama bu doon dëkk bu nit ñi bëgg alxuraan, dama naan leen nawet baa ngi ñëw.
Waaw.
Ku ko mën da ngay bind sootul Mariama ba mu jeex takk, nga boole ko ndoxu sam-sam, jokk sa jaboot gi yëpp ñu naan ci, raagi seen yaram. Dama ne sootu Mariama, képp ku ko bind ba mu jeex takk, nga def ci ndoxu sam-sam,
Waaw. Waaw.
jox ko sa njaboot gi ñu raagi seen yaram naan ci, baax na ngir nawet bi ñëw.
Nawet bii ñëw nii.
Ca laa di yem.
Nawet bi dafa am luy bëgg a xew.
Waaw, déedéet, li bëgg a xew xam nga waxu Yàlla la. Waaye def ko sàkk nu ko ndimbal ci Yàlla, mu musal le musal njaboot gi.
Suñ jamono ji bii xaalis jafe gi mu jafe te ñu ne alxuraan lu jafe rek moom moo koy njàppandal. Tey looy ñu ñëwal ci alxuraan ci ku bëgg wërsëg wu yaatoo yaatu, laata may laaj général Moussa Fall ak Sénégal lay ak général Moussa Fall ak sëñ Moussa Dramé Yàlla kese wërsëg ki ko bëgg.
Xam nga damay dégg booy naan wërsëg, wërsëg, wërsëg. Gis nga fii képp ku xeeb sangu, sangu képp ku ko xeeb da nga amul cangal gu baax. Xaalis dafa jege xol. Lii tax nit génnee ko jox la ko, loolu day fekk sa yaram bi neex. Nit ki xol la, xel mi nangu, ruu gi apprécier, mu am xolu mën a génnee jox la. Bu sa yaram neexut, ku la xool lu am yéene jox la dara.
Luy neexal yaram.
Cangat rek.
Kon nit dafa war di sangoo saafara.
Nit dafa war di seet cangat gu baax gu ko mën a dimbale ci wàllu ubbeeku mu di ko sangoo. Bari na nag. Mos naa lay wax ne la isa waaqaati xarafam yi boo ko kontoon 16 641 ba mu nekk juróom-ñaari yoon moo dëppee xarafi isa waaqaati. Dama mos a wax ne képp ku ko jël isa waaqaati gu nga bind ko, doo ci yem de.
Cangal googu doy ma moom kese. Da nga ko boole arrahmaanu. Arrahmaan boo ko xaddadee moom it, lim ba mu la jox. Boo dee ci fàttalu kitaab, iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, boo ko xaddadee ñoo tolloo. Képp ku ko jël, nga ut juróom-ñaari xalu safara, nga booy ba mu booy, nga lépp loo bëgg a mucc, nga ñaan Yàlla musal la ci, nga tànn ko ci biir xal bi, fay ko, bàyyi ko ci mu fay. Nga wut sungu fi ndebedaay. Ndebedaay xob bi ba mokk, nga sotti ko ci biir. Ut paquetu pusa, def ko ci biir, def ci parfum ak cuuraay. Heure bu waxtu bu jàkk jullee fajar, fajar, fajar bu ñu fajar ba noppi, nga dem sangu ci ba mu set, jox ci ñàmbur. Surne boobu ku mos nga mos, ku mosul nga mos. Xam nga réew mi fii nii kenn xamatu, ñëppay mos. Mais nañ mos rek.
Nebedaay boobu man dama gis nga ciy faj lii di jabet. Sëñ Moustapha Dramé, tey ñi jàpp ne sax ñooy noonam, ñu bëree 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 bëri, bu ñu bëggee faju jabet seeni waajur, ci yow la ñu ñëw.
Ma xam nga mën naa dégg. Ama noonu maanaam man ama noonu. Man ñëpp ma bëgg.
Mais dama gis nit ñoo xamante ni tey jii ànduñ ak yow te pourtant yaa faj seeni waajur wu jigéen.
Alaaji dégg, dama jógee ci jaamu Yàlla gu métti, dama ci nekk. Bu ma waxee ne am naa noonu rek, li ma liggéey lépp day yàqu. En tout cas du ma teew mukk man ci kanamu Yàlla, sama xol mu xar ko. Fekk fa doomu aadama boo xam ne mere naa la. Mën naa toog fii nag, baajoo saaga sa ndey, ma saaga sa ndey. Mais kaf la rek. Fi kaf lay doon rek. Après su ma jógee fàtte naa ko, parce que gis nga réew mi dafa toll foo xam ne nit ñi soxla nit ku baax. Il faut nga am jukko yooyu denc. Wan leen ne leen lu bon jàngiwuñ ko ci benn école. Comme neex ban. Waaye dégg. Mais lii laa fi Quraysin gii ngay gis, lii laa fi Quraysin. Mais boo ko bindee li mu axonge mooy 777. Tabat yaddaa Abi lahabin, nga bind ko moom li mu axonge. Axonge. Mucc. Bu dee jamono nawet la. Bu dee jamono nawet la. Da ngay dem ba ci ñax mu sax ci biir armel. Nga jël dëbb ba mokk. Nga weer ba mu wow. Nga ut këriñ, maanaam mattu këriñ. Xam nga fépp fu ñu toggee matt, matt bi gën a dër bopp bu dijj bi, moom du tàkk ba jeex. Bu tàkkee ba yegg foofu rek, moom da ngay gis moom fa lay des. Da fekk ci li pare na, lépp togg mi ñor na. Moom noonu lañ ko fay ba ko fa. Moom dafa mucc. Moom moo tax tàkkut. Kërkëtu yooyu noonu, bopp yu ndaw yooyu, ngay fa juróom-ñaar. Nga ñëw boole ko ñetti juróom ñaari juróom-ñaari onze yi. Nga sangoo ko. Bul takk, bul naan. Bu ma kenn xoo. Kenn ko mën na ko def. Alquran la, waxuma lu sama baay moo lu ma man. Alquran la. Ku bëgg mucc def ko. Kenn ku ne xam na ne làmmiñ bu doon rey, man dee naa. Dégg, 2022, 23, 24, bokk naa ci Sénégalais yuy ëpp lu ñuy taf ci internet di wax ju ñaaw. Te barke Alquran kéem te la gën a sant Yàlla tey. Maanaam tekk toog. Ku ne nga wax. Dégg naa ay boy naan Fa Dramé torox na, ñu naan bay na. Man maa ngi sant Yàlla. Lu yuutuma kër, faytuma kenn lu yaasu kër, lu yuutuma oto. Ko maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mais nit ñi lu, waaye nit ñi lu ñàkkamte ni ko torox moom.
Dana waar de. Li xew léegi, li xew dana waar de.
La ilaha illallah. Maa ngi bàyyi xel sëriñ si. Nañu moytu benn waay bu ñuy wax Xalil. Xalil dafay wër kër sëriñ si di fen rek, di boole sëriñ si.
La ilaha illallah.
Day jaay nag. Tey dama koy jox bàyyi, mais prochaine fois su may ñëwee, émission spéciale la koy defal. Dem na ci kër benn boyu sëriñ, nekke ma fa. Naan waaw, fa def nangam, te moom lam defoon jël iPhone Dubaï yi jar 20 000 nii. Jaay ko benn colonel gendarmerie 750 000 francs. Colonel yi porte ko plainte. Ka yor dossier ba topp ko, bëgg ko jàpp, xam ne man xam naa waa ji. Ba ma def ci intervention ba jàppuñu ko. Moom 3 at mu ngi topp loolu di wër naan dama ko bëggoon a jàppalu. Man mënu ma jàppalu kenn.
Allahu akbar.
Dama am boobu garaat man.
Déedéet.
Mais fu mu dem rek, Moustapha Dramé de torox na, bàyyi na, yaa mën a fen. Sa tool bàyyi laa bàyyee. Na ko sëy ci bàyyi xel. Mara Niass. Xam ne bu baax ki may wax, boo ko laaj dana ko wax. Dem na tamit te kër benn boy. Barki de semaine bi génn di sangu. Man la fa nekkee. Su ma dikkaatee nag, mook booy boobu yëpp laa boole dóor ci miir bi.
Leer na de, leer na nañ, leer na nañ.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Damay nuyu brigade gendarmerie bu campement Ngexoox.
Campement Ngexoox.
Am na benn gendarme bu ñuy wax Sandama Ndaw ak seen commandant bi ak MDC ba fa nekk ak tous les gendarmes yi fa nekk. Moo xam ñu nekk ci recherche bi, moo xam ñu nekk ci territorial bi. Ñooñu ay nit ñu baax lañu. Damay indi neju. Boo fa jógee neju tamit, brigade gendarmerie bu Sindia, di leen ziyaara. Ay nit ñu baax fa nekk ñoom it. Bëgguma tudd, xam nga gendarmerie xam nga gars yi dañoo bañ ko tudd seen tur. Waaye tamit di rafetlu liggéeyu suñu officier supérieur yi. Moo xam seen armée la, moo xam police, moo xam gendarmerie. Ñu mel ni ñoom commissaire yàgg, général Moussa Fall, général Cissé. Rawatina nag seen engins yi fi retraite ba noppi, mooy ñoom Biram Diop. Di nga xam ne léegi ñu fal ko ministre des forces armées.
Ku baax waay.
Kooku kenn gënu ko. Est-ce que nga ne 2022.
Birame Diop.
Ndax def naa fi vidéo impro ne leen Birame Souleye Diop, général boobu. Chaque événement fetu Pâques bu jotee, chrétien yi nekk armée, yaa naa da leen demee par 25 25 mille. Tous les chrétiens. Bu dee julli xeet da koy def. Armée bi militaire la koy def. Musulman yëpp. Kooku bu dikkaatee yor ministre des armées, ñun suñ xel day dal.
Dëgg la.
Nit gënut ko wallaay, général boobu.
Wallaay ndeysaan.
Mais général Moustapha Fall bii liggéey gendarmerie de.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga militaire yombul. Militaire du wax kese. Militaire qualité la ak principe. Général Moustapha militaire la. Nit mën na sol tenue du nekk militaire.
Dëgg la.
Parce que du am principe bi. Moustapha Fall militaire la. Ak ñëw bi passé barki démb, fekk naa ko caserne Samba Diéry Diallo ci infirmerie bi. Ay 5 heures ci ngoon, 5 heures ci ngoon. Moussa Fall fekkante nañ ma ak moom foofu. Muy xool ñi nekk ci biir hôpital feebar. Mu di leen dimbale. Te ñoo demee hôpital principal fu nekk di dimbale ay nit. Li may wax du ay fee la na nit ñi laajte. Caserne Samba Diéry Diallo boo demee, ñaata immeuble la fa tabax? Mën na cinq su ma jumul. Te bu nekk mën naa jël presque 1000 gendarmes. Kon ñii ñi te am na jamono boo xam ne nii ñëpp da woon naan na armée récupéré nguur gi 2022 23. Waaw, bu armée récupéré nguur gi tey jii ma waxee yow nii, est-ce que Bassirou Diomaye Faye day nekk président? Moo tax nañu félicité suñu homme tenue yi, muy police, muy gendarmerie, agent de police yi. Nañ leen jàppale. Li ñuy fayeeku bariwul. Parce que boo fayee lu yaas, yónnee sa jabar ak say doom, li ñuy pas jàng, li ñuy ndekkee, da ngay jeexal takk. Gendarmerie ko salika. Moo tax son excellence président Bassirou Diomaye Faye wokk na ci lu mu war a njëkk a bàyyi xel, mooy soldat yi dem mission. Li ngeen di fay Nations Unies bari na de, mais buñ daggee ba pare, la ñu dese tuuti na trop. Nga toog gi jox sa jabar, gi jox sa doom pendant un an, nga ñëw bëgg maa wax la nga am, mais bariwul de. Ak baaxul de. Te dëkk bu amee kaaraange, gannaaw Yàlla ñoom la. Boo demee Ziguinchor, militaire yi, PG bi nañ ko yokk. Les caporaux chefs su ak sergent yi, militaire du rang, nañ leen dimbale, yokk leen as lëf seen salaire yi. Barki Alxuraan booy sonn nañ. Di nuyu nag sama classe yëpp, tous les comptes de 2013, ñi nekk police, ñi nekk gendarmerie, ñi nekk eaux et forêts, ñi nekk service d'hygiène, ñëpp waa service d'hygiène ak pénitencier yi, ñu war a bàyyi xel la ñoom it. Service d'hygiène lu set ci dëkk bi ba ni sell ni mën ko jëriñoo ñoom la. Te mooy seen kër métti na trop. Pénitencier yi jot nañu utile ñoom it seen officier bu commandé corps boobu. Xam nga pénitencier amul officier bu commandé corps boobu. Colonel Bokane exemple moo ko doon commandé, yaa naa ba léegi mooy commandé. Moom mi ngi bokk gendarmerie. Jot na ñoom seen bopp ñu am seen commandement bopp, dafa neex. Waaw, te ñuy ay militaire lañ, armée lañ jaar, libéré, ñoo def concours. Bokk police, gendarmerie, formation. Naa ñoo seen def seen àq seen yelleef.
Sëñ bi, bala ngaa tàggatoo, lële ku ko bëgg a sangoo, sëñ bi, faaw nga lemmi ko. Lii ku ko bëgg a sangoo, nu muy def? Xam nga tey bëgguñu dugg ci ñaan, mais faaw ñu dugg ci parce que am na ñoo xamante ni namoon nañ lu ta sëñ Moussa, ku bëgg a sangoo lële.
Nit ñi dañoo bëgg lu baax. Jarul sagat dégg. Dama bëgg nga am benn majorité boo toll fi mu toll nii. Wallahi gis nga nit ñi gëmuñu Yàlla, gëmuñu Yonent bi. Laa ngi dégg. Lépp lu Yonent bi jàngale fële ko teg nu ko nekkoon, te ñi njëkk a gerte jàngale njàngaleem Yonent bi mooy ñi ko jàng ba noppi xam ko.
Dëgg la.
Ay dégg. Man daal li ma xam mooy naa def émission, wax sama soxla, jóg dem tëdd sama njàmbur. Bu ma kenn xoo li saxaaruma, sanguma, sangalu xuma, nañ may jàmm ak salaam.
Dañu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Am na ñoo xam ne foo ma sant leen, foo ma gërëm leen. Dafa am benn soxna soo xam ne dafa baax ci man lool, di ma taxawu ci lu bëree bari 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 bari. Du ma tudd turam nag, mais man benn jigéen rek laa xam ci kaw suuf bu baax ci man, taxawu ma nag guddeeg bëccëg, suba ngoon. Maa ngi ko jaajëfal, di ñaan Yàlla mu tappe xol yi, raxas xol ba mu set wecc. Képp ko dee yóbbaale benn mbindaa foo ne Yàlla boo mere, Yàlla ne doo dugg àjjana lu duhul ne loolu dañ ko raxas ba mu set wecc. Te dégg gaaw na, lépp gaaw na. Ay dégg, kenn ku ne natal boppam fi amaan la
Aco dégg ngeen si Moussa Dramé tey li mu waxtaan ci sortie bi nga xamante ni sortie na ko tey. Gëj ngeen ko gis nag, gëj naa génn, mais tey yaakaar naa li mu leeral bëri na, te li mu leeral tamit am na solo, ndax réew mi dañu koy namu, te réew mi saa su nekk dañuy bëgg di jàkkaarloo ak moom ngir njariñ ji Yàlla def ci moom. Si Moussa Dramé Yàlla kese, mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.